Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ Masamba, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Abdou Latif mi jiite mbooloo mi, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Waaw, jamaatu Ibadu Rahman day, bu dee am nañ sikk, sikk yi laa xam yi ñu am. Bu dee loolu sikk la, aha, bu fekkee jamaatu Ibadu Rahman bii nga xam ne moom la Sëriñ Baabu njëkkoon a jiite ak ñi ko jiitu woon, jamaa boobu, ma ne bu fekkee am na ay sikk, sikk yi laa leen xamal. Ba jóg jotee jóg nañu na ko mag ña defe woon, ba jàng jotee jàngi nañu na ko mag ña defe woon, biñ xamee jëfe nañu na ko mag ña defe woon. Ku sikkal Ibadu Rahman daal, yaa ngi ko sikkal ci jàng ak jëfe lañ jàng. Loolu daal moo di seen sikk, waaye xamaluma leen seneen sikk. Topp alxuraan daal ak sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man loolu laa xam ci ñoom. Sénégal nag dëkkab lawbe la ak mbaam. Ñoom liñ bëgg a gëmloo nit ñi moom, da ngay bokk ci lawbe yi mbaa nga bokk ci mbaam yi, waaye doo nekk lawbe, doo nekk mbaam, moom mënut a nekk. Ibadu Rahman nag dafa fës te doon lawbe buy sëf ay dëx mel na mbaam, waaye nag fës te yéene doon mbaam mu ñuy sëf ay dëx. Ndax sax giga digal moom ni ngeen koy xamee nii mooy sama dënn bi yaatal naa ko dugal ci képp koo xam ne xam naa ne la nga nekk mbaax dong nga ci jublu. Jamaat Ibadu Rahman, loolu rek laay mën a seere ci ñoom. Bis bu nekk may wax ne du képp ku gàttal mbubb di guddal sikkim dangaa mel ni Ibadu Rahman. Gàttal mbubb, guddal sikkim nag ci Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik la déparé. Sëñ Tuubaa sikkim ba daawul feeñ, waaye bu ko wëccoon te yegg si ca jumbax ba bi feet bu photo bi photom dëgg feeñee tam, xam nañ ne ci këlmaan yi la bokk, ndax da daan gàttal mbubb, doon guddal sikkim. Te loolu ci li ñuy xase waa Ibadu Rahman la. La sa maam nekkoon nag mu di jubbu, ñu xamee la ko. Soo demee ba yow nga wat jubbu ba keneen dikk fab jubbu ba jubboo ko, soo bëggee fab sab lañ seet ne jubbu boobu dinaa ko wat, ku lis gor du ci ànd. Ñu moytandiku di sikkale ay nit loo xam ne yonent bi dañ caa nekkoon ak saxaaba yi. Man de Sénégal gii, képp ku ma ci dal ci sa kaw, la may dale ci sa kaw mooy dangaa bëgg ngàbb sa caabi tëj buntu àjjana, ngàbb sa caabi ubbi buntu safara, boole Sénégal yi dugal leen ci. Te doo Yàlla, doo yónnent, kenn yónni wula, kenn jaamu wula, dangaa jàng dong ni ñëpp jànge. Ibadu Rahman nag bañ jógee ba jóg jotee jóg nañu, ba jàng jotee jàng nañu, ba jëfe jotee jëf nañu. Ibadu Rahman ba ñuy jóg di dugg ci kër sëriñ si, di jàppalante ak ñoom ci seen bis yi, yor seeni docteur, di indi seeni garab, di jël seeni responsabilité, booba kenn jógagut. Ay Rawdu Rayaahiin mi muy wax ak ñii ñépp, booba amaguñ fi. Ay suñu mbooloom Daaru Xuddus mii ñoo xam wilaayat bil xawli, booba amagu fi. Dama ne Ibadu Rahman ba jóg jotee jóg nañu, ba xam jotee jàngi nañu, ba jëf jotee ña nga ca jëf ja. Seen sikk daal lañ am, Yàlla di seen borom, moo amal la ñuy roy, alxuraan ak sunna la ñuy jëfandikoo, te ci jàmm la ñuy woote jëmale. Loolu laa leen mën a seereel, te loolu laa leen di mën a seereel ba faaw. Gis naa fi seen ak ñëw ak seen ak ñàkk ñëw mooyam yemut de, ndax yow mi ko wax ñëw ak Ibadu Rahman mook sag ñëw yemuñu. Ibadu Rahman dañ daa ñëw indi seeni baas, indi seeni garab, indi seeni docteur, ku wopp ñu faj fi sabilillahi, te laaj ñu kenn dërëm. Ba ñibbi jotee ñu fab seeni bagage ñibbi, te mënoon na leen cee bañ a fekk. Domp nag sax ci sot la bokk. Domp laa wax ni ci sot la bokk. Ibadu Rahman ba ñuy jóg di dem ci kër sëriñ si, boobu matuñu 500 nit, matuñu sax 200 nit. Ba ñuy laata former seen mbooloo, dem nañ ci sëriñ si waxtaan ak ñoom, xamal leen lañuy former mbooloo. Mbooloo Ibadu Rahman Du mbooloom salafiste moo xam ne ña ngi ko sukkandikoo ca Abdul Wahab ca Arabie Saoudite. Mbooloom Ibadu Rahman du mbooloom jihadiste, du waa Qaïda, mel ni dañ ko sukkandikoo ci Osama Ben Laden. Mbooloom Ibadu Rahman du mbooloo moo xam ne dafa mel ni mbooloom Baghdadiya mi nga xam ne moo fi wutu. Mboolem li yëngatu ci àddina di def ay bêtises ci l'islam ba Ibadu Rahman di formé wu ñu woon. Te bu fekkoon te ni loolaa leen tax a jóg, kon ñoo cay jiitu bala ko ñee def. Ba Ibadu Rahman di am, kenn xamut ne Osama Ben Laden dana nekk ci àddina. Ba ñu formé Ibadu Rahman, Osama Ben Laden gone ko tuuti la. Osama Ben Laden maag moom a maase net ay at, ñoo bokk menn at mun juddu. Xaw ma nag weeram, waaye ñoo bokk menn at mun juddu. Te Ibadu Rahman bañ koy formé, maa ngi gàddu saak lem école. Kon Ibadu Rahman kenn mënut leen a adressé ci alqaida, ndax bañ fi nekk ki woote qaida bu juddoo it da doon gàddu saak di dem école, ndax maag moom a maase. Ibadu Rahman mënuñu ko boole ci mboolem salafiste mu mujj mii, ndax mboolem salafiste mu mujj mii bi ñu doon ni elew di jàng, booba man maa ngi jàngale. Dégg nga, Amir Ahmad Lo bi muy jàng ci école Sëñ Cheikh Mbacke bi ci njaarim, maa nga nebbe di jàngale. Te man ba may gàddu saak dem di jàngi école Sëñ Cheikh Mbacke bi, booba Ibadu Rahman taxaw na ba noppi. Ma nekk ab élève, mu Amad Seck di sama mbokk, di sama doomu ndey, ndax sama xeetu maam mu jigéen la, bokk ci Ibadu Rahman. Booba Serigne Babou yaakaar naa ne moo doon jàngale ci école de fii ba ca Jurbel, te boobu man ab élève laa. Kenn musta xam ci Ibadu Rahman lu dul woote jàmm, def jàmm, wax jàmm, jàngale jàmm, di jàngale lislaam, sukkandiku nag ci Yàlla ak yonent bi nga xam ne ca la Sëñ Bamba sukkandiku. Loolu nag mënut a nekk sikk. Ibadu Rahman ku leen bëgg a sikkal yaa sikk. Ñaareel ba itam, Ibadu Rahman mbooloo yi fi nekk yëpp mel na magu ko ci mbooloo yi ustaas yi. Bari na nag koo gis mu gàttal mbubb, guddeb sikkim, ñu ne ko ibaadu la te doonu ko. Lu waral loolu? Ibaadu def fee jëkk ñëpp. Jëkk gi mu fi jëkk ñëpp nag moo tax képp kuy woote niroog ñoom ñu ne ci nga bokk. Boo déggee ñuy xas diine, ibaadu defu ko. Boo déggee ñuy xas mag ñi, ibaadu defu ko. Boo déggee ñuy taal ay scandale, ibaadu bokku ci. Ñoo njëkk a yëkkati nag jàkk ci université dafa jiite. Lii nag moom dinaa leen ko xamal. Képp ku di jullit bëggoo dégg Yàlla nee na, bëggoo dégg yonent nee na, te leneen keneen luñ la wax nga gëm ko, bëgg a topp ñooña, la ngay woote yow yaa ko xam, waaye ña ngay tuddoo xamuñu ko. Serigne Touba kit ak sunna la doon woote, Sidi Hadji Malick alxuraan ak sunna la doon woote, mboolem mag ñu baax ñi fi nekk alxuraan ak sunna lañ doon woote. Lu xew nag day xew. Ba fi yonent bi nekk ak saaba yi, tariixa xewut, ab sëriñ xewut, imaam Junayd yi kenn xamu ko, Abdul Xaadir Jilaani judduwut, kenn xamul luy tasawuf. Li fi indi nag tasawuf moo fi indi ibaadu. Ibaadu nag du ñuy sufi yanke yoo xam ne dañuy takk seen digg topp nit ci kaw bu leen digalee lu Yàlla santaane ak bu leen digalee lu Yàlla tere. Ku leen digal lu Yàlla santaane ak noo mën a toll xeebuñu la, waaye ku leen bëgg a tere lu Yàlla santaane ak loo am am maqaama faale wuñu la. Li mooy Ibaadu Rahmaan.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.